Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Faamara yëkkatee kàddu yu rëy yooyu, teg ko ca deru buuru dëkk ba, wax ko ko tam ca digg pénc ma, ca waxtu ba nga xam ne buur moo ngi toogoon ak ay nawleem di waxtaan, ne ko dëkk bi nga jiite moomoo ko, ndax buur bi nga yaakaar ne mooy sa baay ba koy dond ci nguuram gi, buur boobu nekkul sa baay. Yow buur, doomi njaaloo nga, te boo laajee sa yaay dina la wax ana kan mooy sa baay. Ca noonu buur daldi xulli ay bëtam, ànd ak mer lool. Ña toogoon ca pénc ma jël nañu seeni loxo teg ca seeni gémmiñ. Ñépp a nga jommi, jaaxle lool ci kàddu yu rëy yooyu nga xam ne xale bu góor boobu di Faamara yëkkati na ko teg ko ca deru buur ba. Noonu la buur àndee ak mer loolu. Buur a nga mer lool, ay bëtam xonk cur. Buur daldi yuuxu ay dagam ne: yéen samay dag, ana lan ngeen di xaar ci jëmm ji? Ana lan ngeen di xaar ci yeewal ma ko bam ne ngoddu, ma tàggale boppam ak baatam? Ñett ca dag ya daw daldi songu Faamara, sëkkatal ko, fitnaal ko, waaye tam yeewu ko bam ne ngoddu. Buur a nga mer lool ba mënul wax ak moom. Buur naan: man buuru dëkk bi, kenn mësuma yab, muy mag muy ndaw. Tey xale bu ndaw jóge àll ñëw di ma wax kàddu yi ni mel. Kii de yaakaar naa ne kenn ci buur yi nekk ci tund bi moo ko yebal fi man ngir mu wax ma ay kàddu yu safaanoo, ma tàggale boppam ak baatam, ñu dekkaraare ma geer. Waaye bu dee loolu lañu bëgg, dinañ ko am, ndax xale bii dama koy rey. Faamara daal ne ko: buur, kenn yónniwu ma te kenn yebalu ma ci yow. Bu dee nag dëgg moo tax nga bëgg maa rey, bàyyel naa la ak sama jëmm ji. Waaye na nga xam ne dafay neex Yàlla rekk nga man ci sama jëmm ji dara, waaye bu neexul Yàlla, sama jëmm ji mënoo ci tus. Buur daldi muñ ne ko: yow de nit ku repp nga, ndax repp mënul weesu buur wax ba noppi nga koy tontu, waxuma la ak kàddu yu ñagas yi. Faamara dal ne ko: buur, bu la neexee nga jamate ma, bu la neexee nga rendi ma, bu la neexee nga taal ma, waaye man Faamara duma doon nditu dëgg ñëw ci ab dëkk fekk ñuy nëbb dëgg, ma jël dëgg ga di ci dëgg sama tànk, tama yor gémmiñ bu ma mën a taxawee wax la dëgg. Dëgg gi ma la wax nag, boo ko gëstoo di nga gis, waaye boo ko gëstuwul di nga réer. Sama jëmm jaa ngi nii, lu la neex defal. Buur daldi yebal ay dagam ne: kii jël leen ko ngeen yóbbul ma ko ca kaso ba. Suba ak jàmm ma dajale waa dëkk bi yépp ci pénc mi, tàggale boppam ak baatam. Buurub dëkk ba tam yebal na ab géwalam ngir mu xamal waa dëkk ba bu ñu fanaanee ba xëy suba na ñépp teel a ñëw ca pénc ma, ndax dafa am benn ndoxandéem bu wax buur ay kàddu yu ñagas, te suba buur dafa war a tàggale boppam ak baatam. Loolu tam nekkoon lu leen bett, ndax buur boobu mësul woote ab jotaay ngir tàggale bopp nit ak baatam, ndax dëkk boobu bokk na dëkk bi gën a neex ca tund ba. Noonu la Faamara nekkee ca biir prison ba. Ba mu demee dafa fekk ñetti nit, benn paa bu màgget ba karawam bi jaaw, ak benn waxambaane bu góor, ak benn xale comme moroomam.
Faamara ñett ñooñ mu fa fekk tam nuyoo na ak ñoom, jàmm sante ak ñoom, nekk ak ñoom ca prison ba. Bi mu toogee ba yàgg, paa bi daane ko: "Waa xale bi, yow mbokki fan wala ci ñi mujjee juddu ci dëkk bi nga bokk? Man de dama la xàmmeewul." Faamara daal ne ko: "Man nag ndoxandéem laa, dëkkuma ci dëkk bi. Dama ñëwoon am ay kàddu yu dox sama digganteeg buur, ba buur daal di may tëj ci koso bi." Mag ma daal di koy laaj yan kàddu la. Faamara daal di koy nettali kàddu yi. Ñoom ñépp ñu jël seeni loxo teg ko seeni gémmiñ. Noonu mag ma daal di koy tontu, dal ne ko: "Yow de dee ñeel na la. Yow de gisuma lenn luy tee buur tàggale sa bopp ak sa baat." Faamara dal ne ko: "Dafay fekk mu neex Yàlla, tombe ak li Yàlla dogal. Waaye nag bu tombewul ak li Yàlla dogal ci man, buur mënul ci man dara. Nee na suba la may rendi ci digg pénc mi. Waaye nag man samag dee ci loxoy Yàlla laa ko teg." Noonu waxambaane bu góor ba daldi koy tontu ne ko: "Lenn rekk a ma metti. Naam ñun buur mere woon nañu, waaye nag dafa ñoo tëjoon rekk bàyyi ñu ci prison bi. Waaye nag yow lii nga ko wax ak mer gii nga ko merloo, suba bu la génnee pour rey la, àttan nañoo génnee waale ñun ñépp mu rendi ñu. Yow daal xale bi tooñ nga ñu." Noonu Faamara daldi yor boppam ba yàgg, mu daldi siggi, dal ne: "Yéen ñett ñii ma fekk ci koso bi, man Faamara gëm naa ne ku nekk bu ma xamee sa problème ak buur, mën naa laa layal ba kenn du la rey, waaye tam bu subaak jàmm kenn du fanaanaat ci koso bi, dañ leen di libéré." Noonu mag ma daldi reetaan, mag mi nga xam ne dafa màgget, dal ne ko: "Yow daal xale bi, buur bu la reyee dafa laa tooñ, ndax yow miy wéroo danga wéradi. Man mii nga xam ne am naa ci koso bi 15 at, 10 àttekat àtte nañu ma. Tund bi dëkk boo xalaat, àttekat ba ca dàq àtte ñëw na ci dëkk bi àtte ma ak buur ngir ñu libéré ma. Waaye ku wax daf may gën a taqal. Yow xale bu ndaw bi nga ne man nga ma àtte, yow daal sa bopp bi am na lu ci nekk." Faamara daal ne ko: "Maam, dama lay xamal ne xel moom puso bu réer la, mag da koy for, waaye tam xale da koy for. Bu dee ni nag wóolu nga ma, boo ma waxee sa jafe-jafe, dinaa ci def sama kéemtulaayu kàttan ba lii ma la dig dinga ko am." Noonu mag ma ne cell ba yàgg, ne ko: "Ah, loolu de dëgg la, xel moom maa ngi dégg ñu naan puso bu réer la, mag da koy for, xale da koy for. Waaye nag yaakaar naa ni xel bi ma war a tàggale ak buur kenn amu ko ci tund bi." Faamara dal ne ko: "Wax ma ban jafe-jafe nga am ak moom." Mag ma dal ne ko: "Buur de jabaram bi mu am dafa yara daloon, doom ju mu am mu dee. Am na lu mat ñetti doom, ñetti doom yépp dañoo juddu rekk daldi faatu. Waa dëkk bi yépp nag doon wax ne jabari buur tànk moo ngi ëmb di toog ca pale ba, du liggéey du def dara, ëmb bu mu ëmb du toog. Ndax jigéen bu bëggee ëmbam mat mu jur doom ci jàmm, daf koy boole ak liggéey nangoo sonn. Buur nag bi ko waa dëkk bi yépp waxee loolu, ci la waxtaan ak jabaram. Bi jabaram ëmbaatee, jabar ji commencé di dem ca àll ba di taxañi ak di rooti ngir sonal aw yaramam, génne ab ñaqam ba xam ñeenteelu doomam jooju dina juddu am déet. Benn bis ma nekkoon ci àll bi di dagg garab, yéeg ci kaw benn garab yor sama jaasi di dagg. Bi ma daggee ab diir, ma gis benn jigéen ci àll bi. Ma xool ko mu nekk jabari buur. Bi mu sëggee di for matt ba tolloo ak garab gi ma nekk, man ma bëggoon a kaf ak moom, bëgg koo tooñ, tax na ma jóge ci kaw garab gi Cëppeelu ci kanamam ak sama jaasi ngir tiital ko. Waaye bi ma waddee boole ko ak yuuxu, tiital bi nag daldi mujjee ëpp ay loxo. Ndax bi ma gisee gis jaasi ji ak ni ma jekkee jekk ne bëreet ci kanamam, dafa yuuxu daldi wàccu deret ju baree baree bari. Waaye ci deret ja tam mel ne dafa am ay yàpp yaramam yu daggee ci biiram, mu wàccuwaale ko mu génn. Noonu la daanoo sama kanam, sànni ay cëram mel ne nit ku dee. Man nag ci laa tiit daw ca biir dëkk ba woote wallu. Bañ ma laajee tam ma wax leen li xew. Buur daldi may jàppalu tëj ma ca koso ba. Jabaram jooju tam fajkat ya jéem nañ koo faj ba mu yeewu. Waaye nag ëmb bi taxoon muy dugg ci àll ba di taxañi, ëmb ba dafa mujjee tuuru. Buur nag jël mer bi yépp sippi ma ko ba waxoon ne daf may rey. Waaye lenn ci waa dëkk bi di ko ñaan ngir mu bañ maa rey, ndax nag tëyuma ko. Waaye buur ci la wax nag daf may tëj sama ngirug dund, duma masa baal ci kërug àddina, ndax ñeenteelu doomam boobu mu am yaakaar, man mii maa ko ko xañ. Boobaak léegi nag ku nekk àtte na ma, ku nekk layal na ma ngir buur bàyyi ma, waaye kenn mënumaa layal. Waaye nag Yàlla suturaal na ma ba jabaram bi mu ëmbaatee am na doom, ñaareelu ëmb bi am na doom, ba ñetteel bi am na doom. Fi mu tollu boobu ak léegi jabar ji doom ju mu ëmb dina juddu. Noonu Faamara daldi muñ, dal ne ca Yàlla, dal ne ko: maam, dalalal sa xel, suba man maay ki lay layal ba nga génn koso bi. 15 at yi nga def ci koso bi, li nga ci waroon a am yépp buur dina la ko fay ba wis la, ndax yow buur daf laa waroon a fay, waaye nag waru la woon tëj, ndax Yàlla ci say loxo la jaarale nga faj jabaram ba jabaram mën a am doom. Wax jooju nag jaaxal na mag mi. Mag mi daal ne ko: xale bi, ana lan ngay wax nii? Faamara daal ne ko: suba ak jàmm dinaa la layal ba nga xam lii may wax lan la. Noonu Faamara daldi geesu waxambaane bu góor bi, dal ne ko: sama nijaay, yow nag ana lan mooy sa jafe-jafe ak buur ba buur tëj la ci koso bi? Waxambaane ba daldi koy tontu, dal ne ko: xale bi, man de ab ndoxandéem laa ci dëkk bi, dëkkuma ci dëkk bi, maa ngi jóge dëkk bu ñuy wax Guy gu rëy gi. Dëkk boobu laa jóge ñëw ci dëkk bii di Neexantaan. Dama loon romb jàll, guddi fekk ma ci dëkk bi, ma ne naa fanaan, bu ma xëyee suba wéyal sama yoon. Ba ma fanaanee ba xëy suba nag, tàggatoo ak moom ngir dem, ci la ma xamal ne bis boobu dafa tombeek bis bi mu war a ngénte ñetteelu doomam, muy doomam bi mu mujjee am. Mu ne ma naa toog xaar ba xew bi jàll, ndax gan du wuute ab xew. Ma ne ko loolu de dëgg la, ndax samay maam loolu lañ ma jàngal. Tax na ma fas yéene toog ca dëkk ba ngir fanaanaat mën a fekkee xew bi, bu ma xëyee suba wéyal sama yoon. Bi ma yendoo ba waxtub añ, ñu tibbal ñu añ, man ak lenn ci samay moroom yu dëkk ci dëkk bi. Waaye nag bi ma jëlee sama baaraam teg ko ci ndawal gi ngir dagg, ci laa sentir ne ndawal gi nekkul ndawal gu dagan. Man ci laa laaj ñi ma sukkal, ma ne leen: yéen ay jullit ngeen? Ñu ne ma waaw. Ma laaj leen ba xam yàpp bi ñuy lekk yàpp lan la? Ñu ne ma lii yàpp xar la. Ma ne leen déedéet, yéen kon da ngeen a réer. Bu fekkee ni ay jullit ngeen, bu leen lekk ci yàpp bi, ndax yàpp bi daganul, yàppub xaj la. Ba ma leen waxee loolu, ñoom ñépp ñu tudd Yàlla, jël seeni loxo teg seeni gémmiñ, commencé nag di ma xas ak di ma toroxal ci wax jooju nga xam ne yëkkati naa ko ngir bëggoon a dimbali ña ma sukkal. Buur nag ci la wax dina yónnee leetar samay mbokk, xamal leen ne moo ma tëj. Noonu la ma jàppaloo, indi ma ci prison bi. Ginnaaw bi yónnee na leetar sama buuru dëkk, waaye buuru dëkk ba tam Ba mu déggee li ma def ak jafe-jafe ya ma fa am ba génnoon dëkk ba, tax na mu yàq sama der ci buur, ba buur wax ne daf may téye sama ngirug dund ndax am na ci ndigal, ndax man dama yàq seenub der ne ñoom yàppub xaj lañuy lekk te ay jullit lañ, te man lii ma wax moo am, ndax yàpp boobu ñu ñu tegal xawma ku leen rayal xar ma, waaye bu fekkee ne xar lañ leen rayal, togguñu xar, yàpp xaj lañu togg. Noonu Faamara gëmmu ay bëtam ba yàgg, mu daldi xippi dal ne ko: sama ndijaay, yow de sa problème doy na waar loolu, waaye nag segam maa la wax ne bu ma xamee say jafe-jafe dinaa la layal, dinaa def sama kéemtulaayu kàttan. Segam soob na Yàlla, suba ak jàmm dinaa la layal ba buuru dëkk bi libéré la, nga wéyal sab yoon wala nga delluwaat ca sa dëkk. Te nag 4 at yi nga def ci koso bi, li nga ci waroon a gañe lépp dina la ko fay. Faamara daldi geestu ñetteelu nit bi, muy moroomam bi. Faamara dal ne ko: waay yow, ana lan moo la indi ci biir kaso bi? Ana lan nga def buur ci xale bu toll na yow ba buur tëj la ci kaso bi? Xale bi dal ne ko: man de wax dëgg Yàlla, buur yaakaar naa ne jotewuma ak moom dara. Dafa wax ay baat, ma tontu ko, la ma ko tontu neexu ko, mu tëj ma ci kaso bi. Faamara dal ne ko: ana yow lan la la buur wax ak yow lan nga ko tontu ba waral mu tëj la ci kaso bi? Xale bi dal ne ko: dama nekkoon sunu kër, toogoon sunu basang, jàpp sama ñàmbur. Nes tuuti benn fas daldi taxaw sunu buntu kër. Ma xool ko muy buuru dëkk bi. Buur wàcc dugg suñu biir kër, ñëw taxaw sama kanam, dal ne ma: ana sa baay? Ma ne cell. Mu ne ma: xale bi, yow laay waxal, ana sa baay diw? Ma ne cell. Mu wax ma ko ñetteelu yoon, ma ne ko: demal nga jàngi nuyoo ba ñëw. Boo ñëwee nga nuyu ma, ma fay la ba noppi wax la fan la sama baay dem. Kàddu yooyu dox sama digganteeg moom tax na mu mer, jàpp ne dama ko toroxal, jàpp ne dama ko tuutal. Te wax dëgg Yàlla, dama loon ko teg ci yoon rekk ngir muy bàyyi xel nuyoo, waaye jublu ma ci woon dara. Lii ya tax mu indi ma ci koso bi, tëj ma fi. Maa ngi fi nekk 6 weer, ba tey nanguwuma bàyyi ma génn. Noonu Faamara daldi garanteel ñetti nit yooyu mu fekk ca prison ba, ne leen ñoom ñett ñépp subaak jàmm, muy bis biñ ko war a rendi moom Faamara, nee na bis boobu ci la leen di layal ñoom ñett, buur àtte leen, ku nekk mu jox la neexal bu tolloog at ya nga fa tëdd, nga delluwaat ci sa njaboot. Noonu lañu wéyalee seen guddi, noonu lañu fanaanee guddi googu ba guddi ga jeex. Ba ñu xëyee suba, penc ma fees na dell. Buurub dëkk ba, waa dëkk ba yépp wuy si nañ ko. Moom it génn na toog ci gàngunaayam, ay dagam wër ko. Ginnaaw bi waa dëkk boobu di neexantaan, ñépp daje ca pénc ma, géwalam jug xamal ko ne waa dëkk bi yépp daje nañ. Buur daldi yónni ñaar ci ay dagam ngir ñu dem indil ko xale boobu di Faamara ci digg pénc mi, ngir buur wax ak waa dëkk bi li ko xale bi wax ba noppi rey ko ci kanamu mbooloo mi. Noonu la ñaari dag ya demee ca koso ba, indil ko ay jafe-jafe ba noppi jàppoo ko andi ko ca penc ma. Noonu lañu indee Faamara ba ci kanamu buur, ñu teg ko mu jàkkaarloog buur. Faamara mu ngi jàkkaarloo ak ay dag yu ponkal, ku nekk yor ay jaasi yuy merxet. Mu leer ko nàññ ne tey moom bu ko Yàlla dimbaliwul mission du àgg, ndax dañuy tàggale boppam ak baatam. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te.
Te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Noonu la Faamara toogee jàkkaarloo ak buur boobu di buuru neexantaan. Buur tam jàkkaarloo ak waa dëkk bi. Waa dëkk bi tam ku nekk a ngi wokkante naan kii lan la war a def ba buur war koo rendi, ndax kii démb la ñëwoon ci dëkk bi, mooy xale bi àndoon ak bukki bi. Ku nekk a ngi wokkante di wax. Te bis boobu tam moo nekk bis bu njëkk buuru dëkk boobu ba mu jotee ca nguur ga ak léegi mu indi nit ca pénc ma ne day tàggale boppam ak baatam. Ñi mu mere ñépp daf leen a tëj, waaye mer gi mu àndal ba war a rey kooku jaaxal na waa dëkk bi. Noonu buur dal ne ko: xale bi, dama bëgg nga jugal sa bopp jàkkaarloo ak waa dëkk bi, nga wax ak waa dëkk bi li nga ma wax ba ñépp xam li nga ma def, ñu jël ma seede ma tàggali sa bopp ak sa baat. Noonu Faamara daldi siggi, dal ne ko: buur, d'accord naa wax waa dëkk bi li ma la wax, ndax lii ma la wax nëbbuma ko, ndax mooy dëgg, te man mii di Faamara du ma nëbbu dëgg. Waaye nag buur, bëgg naa bala nga may rendi ma am lu ma la ñaan ngir nga may ma ko, ndaxte xam naa ne buur bu baax nga, ndax nii nga yore sa dëkk bi kenn yorewu ko dëkkam ci tund bi, yaa gën a baax le dëkk ci tund bi. Kon nag lu mu bon bon am na mbaax goo sédde waa tund bi. Ma lay ñaan nag, ñi nga xam ne ñoo ngi ca prison ba ñu tëj, dama amal ak ñoom waxtaan démb ci guddi. Bi ma waxtaanee ak ñoom nag, ñu wax ma li nga xam ne moom nga leen tëjee. Ma gis seen àtte, xam ne ñoom defuñu dara, ñàkk déggoo rekk moo am seen diggante. Ma bëggoon nag nga indi leen ci pénc mi, kenn ku nekk ci ñoom ma layal ko, seetal ko ba nga xam ne lii nga koy toppee ak li nga ko yaakaar bokkul, ngir nga mën leen a libéré ñu dellu ci seen ak njaboot. Noonu buur dal ne ko: xale bi, xanaa xamoo ne looy gën a yàggal sa bopp di gën a mettil sa dee? Faamara ne ko: waa baax na, bëgg naa, waaye sama maam nee na ma bu ma fekk mukk fu ñuy néewalee doole nit ma mën koo dimbali toog jàpp sama ñàmbur. Te ñii nekk ci koso bi di dund ay coona, fitna ya ñuy dund mën naa koo teggi, ndax bu ma leen layalee dinga leen bàyyi. Noonu buur toog ab diir, daldi geesu lenn ci ay dagam. Buur yabal leen ngir ñu dem ca kaso ba indil ko ñett ñooñu nga xam ne ñoo nga ca kaso ba ñu tëj. Noonu la ñetti dag yi demee génnee ñett ñooñu andi leen ca pénc ma.